Ñaanal rek lañ ko mën a def daal, parce que comme li ñuy wax rek, bu borom bi soxlaa ñun ñëpp ñu ñàkk. Di koy jaale waa Sicap yëpp. Ba pare di nuyu tamit waa prison Rebeuss Safia. Hier j'étais là-bas. Ma jël nuyoo bi teg ko si ki nga xam ne mooy jiite prison bi, ñu koy wax monsieur Dia.
Monsieur Dia.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di laajte, les gardes ak ñi fa nekk ñëpp, franchement.
Ñu leen di nuyu bu baax.
Ndeysaan, garde yi, waaw.
Gardes yi ndeysaan, ñi nga xam ne ñoom ñoo prisonniers yi benn lañu.
Benn nanu.
Dañuy wàcc ñibbi rek ñëwaat, mais ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu gis-gis daal.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Di jël nuyoo bi yëpp di koy teg si monsieur Dia. Ba pare tamit di nuyu mon ami et frère Cheikh Amira Nettoyage. Di nuyu waa police jëppal yëpp, ku si mel ni ñoom Pape Malick, madame Sall, ñoom Rémi, di leen nuyu et puis di gërëm waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla yal na fi Yàlla wàccee jàmm.
Amiin, kontaan nañu bu
Waa police dëppal fii.
Waaw.
baax a baax Père Mbaye Ngoné.
Ba alkaati yi nangu nanu pièce oto bi.
De normal na loolu, buñ ko defee lu normal la.
Waaw. Mais jox naa ko oto bi ne ko yóbbul, nanguwul.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Du yóbbu oto bi. Léegi kañ ngay jëli pièce bi?
Du
Moom mooy soo ñëwee ba Orca, mbeddum Orca bi. Alkaati bi taxaw ci mbeddum Orca mi, ci Blaise Diagne bi, ci mbeddum Orca mi. Te kat daf ma ne far daal di may seere, mel ne ku ma yàkkamti woon. Ma seere, mu ñëw ne ma visite technique, ma ne ko aw ma ko, dégg nga ko ci télé bi. Mu ne ma indi per.
ku la wax dalay seetaan, ku la wax dalay seetaan, ku la wax dalay seetaan.
Nga ne? Nga ne loo? Ku ma ah!
Ah quoi?
Ba kooku su demee su ko directeur police da nga may déglu, doomu alkaati nga, mais da nga may déglu.
Non, ku la wax dalay seetaan. Waaw, mais c'est pas obligé mu seetaan la.
Waaw, man sama papa Mbaye Fall Thiendella commissaire la.
Mais man sama papa policier la.
Waaw, man sama papa commissaire.
La woon,
Commissaire de division.
la woon.
Waaw, sama papa Mbaye Fall Thiendella.
Papa,
Sama ay xarit actuellement soo demee ña nga Bangui.
boo amul papier, boo amul papier dañ lay jàpp.
Waaw, le commissaire Kap bi nekkoon Ziguinchor ma nga Bangui. Le commissaire Ndaw soo demee le commissaire Ndaw actuellement ma nga Bangui.
Boo amul papier dañ lay jàpp. Boo amul papier dañ lay jàpp. May ñu yeggale waay.
Diggante Bangui ak Italie ay alkaati rek laa dëkkal.
Boo amul papier dañ lay jàpp.
Ay alkaati rek laa dëkkal. Waaw, le commissaire Ba mu nga woon Pikine, jóge na Pikine, ma nga ginnaaw raay.
Boo amul papier dañ lay jàpp.
Serigne Bassirou Dieye moom moo yoroon Sicap Mbao, jóge na fa.
Ñi ngay lim yooyu ñëpp xam nañ ni nekkoo ci dëgg.
Waaw, waaw, nekkuma ci dëgg, mais nee naa dama ne waxuma leen ñoom Macky Sall laa wax ne ko oto bi dama koy dawal ndax sa njaboot a ko yàq.
Bo waaw kon.
Ñu ngi ko yàq ci jouru événement bi nga xamee ne Coupe d'Afrique bi am na. Nga ne ma papa gaawal génn balaa ñuy taxaw nit ñi di génn. Boobu te fekk fecc naa ci ba sonn, ñaan ci ba sonn, def lu nekk. Lu nekk def naa ko ci Coupe d'Afrique bi. Lu ma deful ci coupe, dama ne fecc naa sax man ak kii. Kii je l'ai appelé de tous les noms d'oiseaux. Woowuñu ko nan Burkina Faso wala nan ko woowee. Ah, am na tur wu ko woowee.
Procédure laaj.
Mu daal ne du fecc, ñuy fecc. Guney Macky Sall yi ndax moom moo leen njaboote. Ci république am na nekk. Bougane bi may jox oto bi dafa baax, Hyundai accent la.
Père, on connaît cette histoire là.
Baax dara, mais nag histoire bi duma ko mës a bàyyi ndax Macky Sall daf maa war a fay oto. Macky Sall daf maa war a fay oto. Xale yi yëg ci kaw di ko wol, di ko wol. Te ku ma wax ne non non non, maanaam euphorie bi la ak ma kii, maanaam joie. Waaw, joie ñoom ci gune yi, joie ci président Macky Sall ndax moo fi njëkk a indi Coupe d'Afrique. Mais malheur ci Père Mbaye Ngoné Fall. Ah, wax dëgg wala ñeme woo wax gànjul gànjul.
Comme man sama ñàkk pecc nga may ngeen may xase.
Da ngaa waroon a fecc jubilé.
Lu may wax,
Man sax man Famara Diédhiou moo taxoon ma jubilé.
man sama pooj gune du ko gis.
Waaw, sa pooj bu ne du ko gis, mais sa pooj am na ku koy gis.
Waaw, du gone laa wax, gone.
Waaw, mais sa pooj am na ku koy gis. Waaw, man Famara Diédhiou sax moo taxoon fecc.
Waaw, bien sûr.
Mais dinaa am oto su soobee Yàlla ak yonent bi ak borom Touba, barke borom Touba, te du jóge ci Macky Sall, du jóge ci kenn.
Amiin.
Bougane joxoon na ma oto bu baax, ñu yàq ko ci Coupe d'Afrique bi, nañ ko yàq. Xam nga ne jaadu woon na ci président Macky Sall fay ma. Oto bi dinaa ko dawal tey, dinaa ko dawal leen rek far ma taxaw. Te man saa yu ma taxaw je suis fidèle, am caabi yi yóbbul. Nga ne ah père, da ngaa bëgg a tàggoog oto bi, yóbbuma ko, pièce yi laa soxla.
Waaw, ñoom nekkuñu pour yóbbu oto.
Waaw, mais kon saa yu oto bi génnee dinaa dawal.
Cette pièce yi la ñuy jël comme ça doo daw oto bi. Père, s'il te plaît, laisse-moi continuer.
Barke borom Tuubaa maa ngi koy dawal ndax attesté na ma.
Attesté na la, ok. Mais attestation, est-ce que du 3 jours?
Waaw, jox na ma attestation baa ngi nii. Je ne sais pas, maa ngi dawal de.
C'est 3 jours. Au-delà de ça, boo demul jëli sa permis, y a un problème.
Maa ngi dawal. Dama ne ba su fekkee Rebeuss la, commissaire ba fa nekk, ba commissaire ba fa nekk mi ngi sant Gay. Waaw, Gay lay sant.
Et après?
Waaw. Ah, Gay seen Touba dafa am lu mu ci wax.
Waaw. Léegi nag boo nekkul ci yoon nag, Sëñ Touba lu mu wax ci ku
Ah, dama ne dem naa ci
Waaw, mais
nekkul ci yoon?
commissaire, dama may déglu, dem naa
père,
Arrêtez.
ci commissariat.
non père, il est 11h10.
Dama ne yow ñëpp man nañuy déglu di ma xaar, xam na ne tey du sedd.
Waaw, ñun dégluwuñu léegi
Non,
Waaw,
nañu kii.
mais nit ñi nuyoo guñu quand même.
mais waxuma loolu, dama ne man nañuy xaar, damay wax.
Nañu bàyyi affaire. Non, kenn xaaru la, nañu bàyyi affaire oto bi.
Mais père, sa problème personnel ni ñuy sonalee tamit.
Waaw, ba ma demee commissariat Rufisque, le commandant Diaw, commissaire Diaw daf ma ne jëlal sama oto, ma ne ko déet, ëpp naa def. Le commissaire Diop ne ma jëlal sama oto, ma ne ko ëpp naa def. Ñu dem Abdou Diouf, Dégg nga, ma nga nekk ca bureau accident ca kaw, ne ma père jëlal sama oto, ma ne ko ëpp naa def.
Mais attends.
Ñoom Messi waa commune ñoom ñëpp doon maa bëgg.
Waaw, mais père, dañu am temps d'antenne ngir Yàlla yooyu.
Doon maa bëgg. Dégg nga, dama koy wax.
Ah non,
Sama oto jël nañ ko, mais dama koy dawal jàpp rek yóbbu. Jàpp oto bi tëj. Moom moo tax.
Mais lii chaque fois nga nettali ko affaire oto bi.
Mais sinon Bañ a kaa nettali daf ma ñor.
On passe quand même.
Ah, li nga yor X5 fa tax.
Papa.
Ah, du dëgg.
Xaw ma si dara.
Non, laajuma la de. Moom laay wax. Moom laay wax. Li nga yor X5 moo tax yow.
Bu dee laajuma la rek ba nga gaañu. Léegi papa, yow xam nga lan la ñuy def?
Ba xam nga ko naan Yow xam nga ko naan taw guddee ka neex sa néeg daa sennul.
Maa ngi dem ci jéey.
Dama koy daf ma naqari.
Fay coow bi ñu dem ci leneen.
Bugaan daf ma koo jox nu yàq ko. Nu yàq ko. Bugaan daf ma koo jox nu yàq ko.
D'accord, Prosper.
Mais nag amul benn problème. Bàyyil ban dem présidentiel. Bàyyil ban dem présidentiel.
Yaa ngi bind ci sa yére bi rek.
Lan?
Doo tëj sa tii bi.
Kan kii Ibou Touré moo ma ko jox. Ibou Touré.
Sa yére bi.
Ibou Touré Sicap Plateau moo ma jox kii. Ibou Touré Sicap Plateau nga ko moo ma ko jox. Man je suis toujours en action et en forme. Ibou Touré Sicap Plateau moom moo ma ko jox, mi ngi nii. Waaw, Ibou Touré Sicap Plateau, waaw, moo ma ko jox. Waaw, barke Rasulullah billaahi, Ibou Touré Sicap Plateau moo ma ko jox, mi ngi nii. Waaw, très en forme.
Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va, vous allez bien?
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réewu Sénégal.
Amin yaa rabbi. Dieye Massamba Rouba, bonsoir.
Bonsoir Sophia.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça se passe bien?
Oui, on est là.
Super.
Alors, salaamaaleykum à tout le monde. Maa ngi nuyu ñu ma fekk ci plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyu aussi sama association Femmes Émancipées Kër Jigéen ñi, di nuyu ñu ñuy supporter parce que Safia, émission bi ñu def mercredi passé, on a eu beaucoup d'adhérents. Si, on a eu beaucoup d'adhérents. Ñu bëri jël nañ numéro bi.
Xol du si neex. Yow nga ni émission bi Tombé la am ci seen association bi ah.
Dëgg neexut. Xanaa gars yi gën ñoo wuy si. Les femmes sont venues, les hommes aussi de bonne foi sont venus, ndax xam nañ ne li ñuy waaw, les hommes.
De bonne foi.
De bonne foi, oui, je précise bien.
C'est grave ça.
Mais c'est la vérité.
Ni nga engagé émission bi.
Ok.
J'aime bien.
Les hommes de bonne foi.
Au taquet.
Ok.
Alors adhéré nañu pour nous supporter, pour li ñuy xeex ñëpp dégg ko, parce que lu ñu bëgg rek mooy ñu dégg ñu pour mën a am ay changements dans nos lois, te incha Allah am nañ ci yaakaar.
Merci beaucoup Rouba. Maa ngi ñëwaat léegi ci yow parce que am na ay points yu bëri yoo xam ne laaluñu ko la fois passée, te tey incha Allah dañ ciy ñëw. Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, kontaan nañu ci recevoir la suñu plateau.
Macha Allah Sofia, maa ngi delloo nuyoo di la ziar yow tamit bu baax, di wax alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nekk ci plateau bi, di si jiital Père Mbaye Ngoné, macha Allah. Am naa sama benn soxna mag bu nekk kër ga, ñu koy wax Adama Mbeng. Damaa ne ko damay dem gis-gis rek, mu ne boo nuyu demee nga nuyul ma père. Waaye di nuyu sama papa fa ma bàyyeekoo, sama wasila, sama imam.
Foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyeekoo Parcelle unité 12. Oustaz Omar Wilane mooy sama papa.
Oustaz Omar Wilane.
Waaw.
Ah, ba xam nga maam Nooru Diine Ndaw?
Waaw, mun naa xam kay.
Maam Nooru Diine Ndaw.
Waaw.
Gàmmu gi kañ la?
Xaaral ma nuyoo ba pare.
Waaw, nuyoo ba pare nga ñëw.
Bàyyi ma nuyoo ba pare.
Soo nuyoo pare.
Waaw, di nuyu sam pap bu baax, mooy sunu sëriñ, mooy sunu imam, mooy sunu oustaz, di jël mbooleem nuyoo yi nga xam ne mi ngi ci Sénégal te xalifa diine yi ajoo ko, ñu teg ko ci loxo mu joxal ñu ko. Di nuyu sunu soppee ba nekk Mbuur, muy Ibrahim Mbeng. Waaye di nuyu sunu mag, sunu xarit, moo ñu solal tey, muy Assane Wilane. Waaye Sofia, Assane Karbala maa ngi koy nuyu bu baax. Mu nekk nit ku baax. Waaw, ndaw la nekk ci liggéey bu am solo, ma koy ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi seetaan, fàtte wuñ sunu yaay tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ay ca kontaan nañu bu baax a baax Cheikh bi. Ay ca ñu démarrer suñu émission de ce soir, di leen rappeler que commencé woon nañ ko, ñu ne les conséquences du divorce entre femmes égarées et troubles chez l'enfant. Rouba, tey dañuy encore une fois démarrer ci yow, mais aujourd'hui on va beaucoup plus taxaw ci refus autorisation de sortie yi nga xam ne xale yi am nañ ko, en attendant ñu laal abandon de domicile familial li nga xam ne góor yu bari dañ koy def Sénégal, xale yi jigéen ñi sonn si lool, Surtout quand il s'agit de li ñuy waxtaanee muy divorce.
Bu lire sa téléphone bala lay envoyer message.
Papa, bàyyi jàmbur.
Dama koo laaj.
Non, bàyyi jàmbur.
Dama ko laaj maam Nuuru Diine Ndaw.
Mais bàyyi jàmbur.
Nee na Wilaan la sant, ma laaj ko maam Nuuru Diine Ndaw.
Waaw, léegi après.
Léegi muy lire ay message.
Waaw, da nga xam lan lay lire, la nga xam lan lay lire.
Da ko bëgg a wax kuy maam Nuuru Diine Ndaw. Waaw, da ko bëgg a wax kan mooy Alaaji Saalum Ndaw. Wilaan nga sant.
Franchement, papa, bàyyi invité yi ngay jàpp di leen def nii tamit.
Bu laal téléphone Bu laal téléphone de.
Moom téléphone am.
Mais doo lire.
Libre Magum jëm bu toll ne moom nga ne du lire.
Su liiree day tricher, soo liiree da ngay tricher.
Léegi yow loo bëgg a weddi? Wilaan bi ma sant nga bëgg di.
Déedéet. Ah, yow tam Ablaye Wilane jàngee seen dëkk.
Fan mooy suñu dëkk ñoom?
Ablaye Wilane. Ah, ab nan dem ba ci kanam dinaa la wax fan la.
Waaw, nañ continuer.
Waaw, Ablaye Wilane, Ablaye Wilane.
Ak ca Rouba.
Ah, Wilane ay sëriñ nañ ci Saalum.
Ñu ngi lay déglu.
Ok, Sophia, merci beaucoup pour la question.
Désolée.
Non, ce n'est rien. Alors, li nga laaj léegi muy refus d'autorisation de sortie du territoire, mu nekk problème bi nga xamante ne femmes yi ñu ngi koy jànkonteel lu bëri. Rappeler rek, refus d'autorisation de sortie du territoire dafa jokk ci loi puissance paternelle. Puissance paternelle bi nga xamante ne moo jox papa ji tous les droits sur l'enfant et aucun de la mère. Papa ji moo am droit, doomam fu mu war a nekk moo ko war a tànn, fu doomam di jëm moom moo koy décider, fu lu doomam war a def papa ji moo am droit décider ko. Mais aussi en contrepartie, papa jooju moo war a yor doomam, moo ko war a dalal, moo war a respecter les droits de l'enfant sur sa doom jooju noonu. Parce que c'est pas dañu ne am ngeen droit puissance paternelle rek, mais papa yi ñu ngi Sénégal lu ñuy jël mooy ñoom puissance bi ñu am sur l'enfant, mais leur devoir envers ses enfants parfois dañ koy fàtte. Léegi nag ñu dem ci refus d'autorisation bi, parce que dafa en général si c'est dans un couple, problème bi du bëri, parce que un couple ménage la, yaay ak papa ñoo ci nekk, peut-être ñi ngi waxtaan lu ñu bëgg ci seen doom ñi ngi koy def. Mais tout le temps problème bi fu mu amee rek mooy bu divorce amee. Bu divorce amee ba ñuy jël garde bi jox ko kenn ci parents yi, après lay am problème sur devenir de l'enfant wala droit bu yaayam war a mën a am ci moom. Léegi da ngay gis sa yaay bu ñu jox garde doomam, papa ji moo ko war a toppatoo. Bu ko toppatooyee, bu ko toppatoowul, yaay jee nga yor doomam. Bu bëggee génn ak moom, génn bu ndaw sax, dem vacances yi wala ànd ak moom tukki mu jàngi wala leneen ak leneen, dañ ko naan tout le temps il faut que papam autorisé ko pour mu dem. Te dans la plupart des temps boo gisee cas boobu sax ñu ciy wax, bu fekkoon ne papa ji mi ngi jouer rôle am, yaay ji du jouer rôle am, ñu bokk rôle bu ñuy jouer ci seen doom, xëy na coow du am. Dinañ xam le bien de l'enfant pour mun ko décider. Mais boo gisee problème bi di am mooy papa ji dafay nekk ci coin am, lijjantiwul l'enfant. L'enfant am opportunité ànd ak yaayam génn, ñu ne ko doo ko génnee parce que papa moo war a signer autorisation boobu.
Loolu bu amee, la plupart dafa fekk ne yaay ji ak papa ji amuñu peut-être ay relation yu
Moom laa doon expliquer sànq. Bu nekkee divorce mën na am, mais relation bi normale, ñu xool le bien de l'enfant. Mais bu ñu demee ba nga xamante ne dafa cassé carrément, ku nekk toog sa coin, ku nekk ku góor ki lijjantiwul doom ji, boo gisee tout le temps muy am rapport de force boobu, boo ko déggee rek ku jigéen ki di kaas, c'est que le papa peut-être deful li mu war a def. Day dem ba à un moment donné xale bi war a génn wala mu war a ànd ak yaayam, mu ne ñett du dem. Te bu nekkoon des raisons bi sax day nekk raison bi nga xamante ne xale bi lay concerné, ñu ne waa, mais day fekk day nekk guerre bi nga xamante ne entre moom lay doon ak la femme. Moo tax ñu loolu yëpp bokk ci li ñuy bëgg di waxtaanee pour ñu dégguñu ci, pour ñu xam ne yaay tamit am war na mën a am droit ci doomam. Parce que xanaa yaay mi ëmb doom wasin ko, kooku kenn waru ko ëpp droit ci doom. Bañ ko naan booy dem ak moom, xale bi comme si da buy génn ak yaayam dafay nekk en insécurité, waa day nekk en danger, c'est alors que kooku ko gën a apte mën ko toppatoo. Waaw, moo tax nañu bëgg di ci waxtaan tout le temps, ci reformuler le code de la famille du Sénégal. Yooyu bokk na ci yu ñuy xeex daal, bëgg ñu déglu ñu ci.
D'accord. Abandon domicile conjugal wala familial, on va dire, bu ñu demee ba nga xam ne sëy bi tas na, ku góor ki peut-être yow mu yaay jigéen yaay dem, quand est-ce que vous parlez d'abandon? Parce que gis naa mu nekk ci li ngeen di xeex lu bari ci seen association bi.
Ok, abandon bi, abandon familial bi, abandon bi papa ji la concerné. Parce que le père est le chef de famille, li may wax ba léegi, puissance paternelle. Le papa est le chef de famille. Donc moom la ñuy condamné ci abandon de la famille.
Ah, vous parlez de l'abandon de la famille en général.
En général.
Mooy yaay jeeg doom yi.
Yaay ji ak doom yi. Surtout doom yi. Parce que dañu naan Xam nga, comme on dit tout le temps, divorce tribunal lañ koy àtte, fa lañ koy dogalee. Tribunal bu nee sëy bi tas na léegi, ku góor ki boog day bàyyi jabar gi dem. Li may wax tout le temps, dans les normes, peut-être sa góor moo waroon dem bàyyi jabar ji ak njaboot gi, parce que doom yi bu ñuy génn tamit dañoo war a dem sous un toit bi nga xamante ne papa ji moo ko war a gérer, mais il va pas le faire. La plupart du temps duñ ko def. Léegi bu ñu nee abandon, loi mi ngi koy attesté au moment où un père de famille a quitté le domicile conjugal durant 2 mois. Durant 2 mois, papa ji joxewul signe de vie, papa ji toppatoowul ay doomam. Foofu la ñu naan dafa abandonné famille am. 2 mois après, danga gis fii ku fi nekk ay at gisul parent, gisul jëkkër, mais duñ ko considérer comme abandon, parce que dañ naan muñ la, sëy la, yomb nag yombul. Même ci sëy sax abandon am na ci. Comme je dis, 2 mois ku ci dem déserter ta famille, toppatoo sa tam famille, xamal ne def nga abandon. Jigéen tamit am na lu ñu ko dee accuser ci loolu, mooy abandon de domicile conjugal. Mooy jigéen bu génn néegu sëyam te juge newu ko demal. Comme on dit, sëy ñu ngi koy takkee ci jàkka ya, loi tamit da cee am wàllam. Jigéen bu génn ci néegu sëyam dem te jëkkëram newu ko demal, te juge bindalu ko notification ne ko demal, moom tamit bu demee mën nañ ko accuser, te loolu mën na nekk motif de divorce. Ñaar yëpp mën na nekk motif de divorce.
Mooy fay quoi, fay.
Waa, fay mën na nekk fay. Mën na fekk sëy bu tas na tasagul, ñu ngi ci problème et tout, mais dame bi tout le temps dañuy wax dans la loi dafa war a rester dans la maison tant que tas sëy bi tasul au tribunal, warul quitter, parce que bu quitter mën na perte ay droit am. Mais bu ñuy wax tey nag mooy abandon de famille, mooy yu góor ñi di def, fase jabar, fase walla ay doomam. Ci loolu la ñuy wax.
Du yoon.
Jigéen ñi waa du yoon.
Du yoon. Ayca papa, fase sa soxna, fase waale say doom, daal ci génn raxasu ci parce que def na lu la metti wala am ngeen problème, lu nekkul lu normal wala?
Déedéet, c'est pas normal. C'est pas normal. Su doon démb Kajoor ak Bawol, su ngeen demee ba mënatu leen a ànd, comme na ma la ko waxee démb ak bërki démb rek, sëy ak bakkan ñoom ñoo yem, waru dàll la, day jeex. Su xeex amee ba may naa la sa baat ak may ma sama baat jib ci, day jeex. Su xeex amut ngeen di continuer di dund di dund ba jëm di jamono, day jeex, ndax dina am ku suul maroom ma. Nga fase waale say doom, déedéet, fase naa la, demal, samay doom ñu ngi fii, man maa bëgg ni ma leen yaree ma yar leen noonu, dinaa leen dugal alxuraan nu jàng ko, ma teg leen sama wet di leen yar, di leen teg ci yoonu siraata mustaqiima, ñuy jàng école fajar, ma yee leen nu dem sangu sëlmu, ñëw naan ndox seeni nelaw naan, ñuy réviser ba jant bi jóg, nu ndékki dem jàngi. Man maa xam ni ma bëgg a yaree samay doom. Yow nga ñaan baat yóbbu ma tribunal, jël samay doom, munoo ca dara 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 dara, sa bopp sax munoo koo toppatoo, mais samay doom jël nga leen yóbbu leen pour se protéger. Pour se protéger mooy lan? Pour nga mën a am loo dundee. Soo yóbboo gune yi, suñu xaajee tribunal lay séddale de. Tubaab la, atteb tubaab la, man nekkuma ci atteb tubaab, maanaam nasaraan, atteb nasaraan la. Jël nañu doom yi jox ko ne yaay yore lii, yow soo demee xam nga ne kay ku dem yóbbaale ay doom dinañ ko joxus tuut lu mu dundalee gune ya. Waxuma la ci ku sëy, jigéen ju sëy ba tas ba jël doom ya yóbbaale, ñu koy jox pension alimentaire te gune ya duñ ca mos a mos ci këru àdduna. Mais ku tukki laa wax, nekk ci ak buum, nekk extérieur, déglu bu baax li ma la wax, tasul de, dara amul, mi ngi ci kër gi, wàcc fi ñeenti doom, juróomi doom, moodu moodu bay daw di jël di ko yóbbante weer wu nekk 250 000 di ko jox, ndax doom yi ñu fi bàyyi ak seeni dund ak lépp, te seeni doom su génnee doom mi prospère duñ leen ñee, moom mi génn. Déggoo ne neewu ma la sëy dafa tas de, dama la ne waa jàng bitim réew yor ab xaalisam di dundal ay doomam, di yëkkati dund doomam di jox soxnaam, muy jaar ci loxob soxnaam.
Te gune yi doonuy tumuranke. À plus forte raison que ki nga xam ne dafa nekk Ndakaaru ba pare tas, yoragul borom kër, dugg ci ay natt, bëgg ngente lu mu dem toj ko. Day am, nangul leen ma loolu. Man accusé wu ma kenn, waxuma kenn dara, dama ne loolu am na. Am na ñu nekk bitim réew di yónnee seeni doom ab dund, di leen yónnee lu nekk loo xam ne suñ ko defoon ca gune ya, suñu génnee mel ni leen neex, te seen ndey du ko ca def. Day wut génn góor làq ko ci ginnaawam, du nangoo sëy, di ko ci defal ay ginaar, di ànd ak moom di génn. Jigéen la, day dem ba la mu daan am, xanaa su ko xamutoon doon bu jànq, waaye ginnaaw dem na ba xam ko. Ah, day na xaree ba de. Nga nar a toog 5 at nga muuru ko, yoroo borom kër, di defoo dara, di toj kaani, di lekk poobar, di lekk kii, da nga koy soxla. Am na ay médecins yu ma ne ni ko jigéen di soxlaa sax moo ëpp ni ko góor di soxlaa. Wax nag ma ko de, ay médecins ñoo ma ko wax. Faaw nu wut ku nu kii as mbakkar feegu suñu bokk ci wet gi, di ko ginaaral ak di ko ceebal. Te gune yi léegi joxatuñu kenn dara, ndax su amee doole doon gune gu am doole goo xam ne yow yaa ko cherché ba am ko ba ne ko ciix pour mu lay fajal sa ay itte, xam nga ne kooku doo séntu ci moom ab dërëm. Yow yaa koy jox, booleeg mu lay duma, booleeg loo yor mu nangu di la gëdd, te dootoo ko mën a ba. Loolu am na, nangul leen ma loolu rek. Loolu am na laa wax.
D'accord.
Waxuma la ko tas de, sagam ñi tas ñoom la seeni doom di tumu ranke, te jigéen na ko jël yóbbu. Ñuy joxe pension alimentaire, sàkkantiwuma ak ñi nga xam ne ñi ngi ci ak buum, seen borom kër nekk ca kaw di jël xaalis leen ko yóbbante, seeni doom tumu ranke. Ñi ngi fi, am na. Am na ay moodu moodu yoo xam ne ñi ngi joxe lu ne.
Tey du cas bi tey.
Waaw.
Loolu du cas bi tey.
Dama ko ciy boole, dama lay won ne.
Du ci cas bi, on parle des conséquences du divorce. Papa, bàyyil, bàyyi, bàyyi yooyu, bàyyi yooyu.
Exemple laa lay jox. Thème bi mooy dem ba dugg foofu. Duma ko bàyyi.
Non, thème bi mënul dem ba dugg foofu parce qu'on parle de divorce. Tu me parles de ñoo xam ne ñi ngi sëy, nekk seen jàmm, am ay problème, nga bëgg ko fee dugal. Xaaral.
Ma ne la à plus forte raison que ñi nga xam ne doonoo am. Te ma wax la leen. Dee leen xool. Saa yu ma leen jekkoo, téléphone bi du ubbeeku. Barke borom Tuubaa du ubbeeku. Téléphone bi baax na, ndax bëccëg yéen a ngi dégg Mantulaay, yéen a ngi dégg ñoom Fall Ndiaga, téléphone bi day ubbeeku ñuy dugg.
Ayca tonton Maba, boo ci mënee jàpp pour
Ñëppay dugg, mais su ma jekkoo nekk ci yoonu baax bi, duñu ko ubbi.
D'accord. Li ñuy gis Sénégal la plupart du temps, Benoît, mooy góor yi bu ñu divorcé ak seeni soxna, li leen war, on dit la plupart du temps, c'est pas tout le temps, li leen war ci seen ay doom duñ ko def. Parce que comme ni père waxee bee passé, buñ la joxee alal da nga ciy defar sa bopp, fàtte say doom. Mais est-ce que jigéen am ni mu amee yërmande dina def loolu, bàyyi ay njabootam ñuy torox wala ñuy tumuranke ba ku leen gis yërëm leen?
Waaw Safia, am na loo xam ne man, bon, comme ni ma koy waxee rek, Yàlla moo def divorce am. Mais suñu société, bu divorce amee, sur beaucoup de cas la femme est responsable. Moom la société bi ancré nañ ko seen xel. La preuve, comment tu peux être sur un plateau de télévision di ne munoo toog 5 ans, da ngay toj xorom, da ngay toj suukar quand même. Loolu je crois que du wax boo xam ne war nañ ko jëmale si ki nga xam ne dafa sëy ba tas.
Eggale woo de, waxoo lu kenn xam.
Xam nga.
Day
Donc par mesure de respect envers ces Envers ces braves dames.
Lan laa wax? Lan laa wax?
Am na loo xam ne avant de parler, réfléchiral si li ngay wax, parce que Tout le monde sait que góor la Yàlla, am na jigéen yoo xam ne dañu infidèle, mais góor la Yàlla def loolu quoi.
Lan la lu ma wax?
Góor moo mënul muñ yenn.